Baax a baax a baax. Waaw, di la nuyu yow tamit quoi.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Jimbori. Jimbori.
Waaw.
Laataa ñuy tàmbali waxtaan ni, laataa ñuy commencé sax laay wax ni ci sujet de débat yi nga xam ne moo ñuy intéressé, dañu na lay bàyyi nga déglu benn audio boo xam ne yaakaar naa ne mun nañ ne une légende de la lutte sénégalaise moo ko def, muy Yaxya Diop Yékini. Balaay taa ñuy débattre wala ma lay bàyyi ngay ubbi sujet ci débat boobu, ma bàyyi la nga déglu kàddu Yékini yi nga xam ne soulevé na tension ci monde de la lutte sénégalaise ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu. Yékini, ñu bàyyi ko déglu ko kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Ngay wax lu bari ci làmb ji, même pas lu mu wax sax ci làmb ji, mais sortie médiatique presque dootoo ko defati. Lan moo ko waral?
Waaw, parce que ñu bari wax nañ ci. Xam nga nag, penc moo xam ne ñëppay wax, tu préfères nga toog, parce que ñëpp waruñu wax, Chérif. Am na ñoo xam ne li gën a dangereux ci àdduna, nit ki xamul ba pare di wax. Loolu moo gën a dangereux ci àdduna, parce que kàddu moom bu xasee génn génn, surtout léegi xarala yu bees yi, loo wax tey bala ngaa pare àdduna bi jot ci. Bu fekkee ñëppay wax nag, boo xamee sa bopp rek dem toog, parce que benn moment wax sax dootul am njëriñ. Li nga wax lu baax wala lu war a jëriñ, mais comme am na nit ñi loo xam ne moom lañ gën a soxla, déglu lu baaxul kaa déglu yu kenn xamul, jaratul ngay wax. Bu njëkk boo daa wax ñëppay déglu, mais léegi vraiment dafa am changement bu mag dina ci émission yi, lu neex waay wax, vraiment jaru ko daal. Voilà, lii rek lu dara.
Dégg nga ko, ki nga xam ne mooy Yaxya Diop Yékini, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, wax na ko, soulevé na tension ci li nga xam ne ñooy expertise yi nga xam ne chroniqueurs yi wala sax ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci làmb. Ku ci mel ni Père Bécaye Mbaye nee na làmb moo la def nga doon li nga doon. Tey jii nga toog, nga ñëw nga ne bu ñu wax. Ñenn ñi comme ku ci mel ni Fadam ak Bour Gueweul ak keneen ak keneen sax commencé nañ indi tension. Jimbori, kàddu yi Yaxya Diop Yékini wax, jàppoo ne d'une part il a parfaitement raison?
Non, mais xam nga bo Yékini dafa génn am lu mu wax.
Waaw.
Kenn ku si nekk génn am noo ko traité.
Waaw.
Kon dafay mel ni Yékini daf ñoo wan li muy wax.
Waaw. Ok.
Yékini daf ñoo wan li muy wax.
Wan li muy wax moo waral tekk tekkaaram.
Non, déedéet. Xam nga Yékini dafa laal li tax moom ay waxam du ci bari. Ñooñu wan ko tamit lu tax ay waxam bariwu ci.
Ok.
Parce que le fait que dafa wax dem toog, li mu doon wax ñooñu ñoo génn attaqué ko comme li mu wax.
Kon dafa mel ni ñooñu ay waxandeem lañ, dañuy wax rek.
Non, déedéet. Ñuy wax te waruñoo wax.
Waaw.
Dëgg la, parce que léeg-léeg nga gis ko xam ni ci làmb tey, barki démb gis naa ko xam ni benn sëriñ bu ma gis mu ñëw analyser nit ni kii bu jógee ci lii sayee jeexal na nangam nangam. Ñu mel noonu la Yékini di wax. Mais yow su fekkante ne Yékini dafa ne yaa moom xar mi nga bàyyi buum bi, kon yow dëggal nga li Yékini di wax. C'est que li Yékini di wax dëggal. Xam nga Yaxya Jóob Yékini dañoo waroon toll ci phase lan la fa def, kenn ku ci nekk loo ci xam nga indi ko, ñu bind ko livre.
Waaw.
Def ci moom ay jàngat pour bu ëllëgee ku bëgg a def làmb nga def ni Yékini, parce que Yékini si communication Yékini chaque année saa bu génnee champion am, parce que benn bis la def benn sortie, joxe benn conseiller, jox ko Siteu, Siteu topp ko nekk champion.
Waaw.
Ba mooy at boobu mu génnee ni bu delloon si ay mbokkam, bu defoon nii kooku topp ko rek nekk champion. Ba tey sortie bii mu def.
Tudd na ci Franc.
Waaw, sortie bii mu def. Tey am gis naa mbër yu bëri esthétique, parce que dañ ne ko kan mooy champion, mu ne ci biir champion yi, ci biir ñoom il faut am kenn ko xam ne da leen daan ñoom ñëpp te kenn du ko daan, te Lac de Guiers génn na. Comprendre nga li ma la wax?
Franc tamit.
Yékini day làmb lay wax, waxul ci leneen lu dul làmb, yayoo na leneen lu dul gaa yi génn.
Kon yow su ma déggee sa kàddu mooy d'accord nga ci kàddu yi Yékini yëkkati.
Non, li Yékini wax d'accord naa ci.
Waaw.
Parce que xam nga Yékini ku war a wax la, moo tax saa bu waxee Yékini Yàlla da kaa may fasaa.
Parce que tamit Jimbori, nga jéggal ma, dëgguma la sax, mais li yàq làmb yëpp mooy ku jóg wax.
Non, làmb nekkul ku jóg wax de, kenn ku si nekk da ngaa am sa waxkat.
Di ko wéet mu lay waxal.
Mu lay waxal.
Yaa ngi dégg.
Bu jaree teg même promoteur yi ah.
Waaw.
Promoteur yi ci noonu lañ dëkkee ah. Promoteur yi lu ci ëpp.
Promoteur
dañuy am seen benn chroniqueur bu leen di wax waxal.
Bu leen di wax.
Benn waxal.
Waaw.
Bu combat amee, combat comme supposons seen moroomu beneen promoteur tëgg combat, ñoom dinañ fexe ba yàq combat boobu noonu.
Ba Combat boobu lépp lu ko bëgg a may ba ñu yàq.
Ñu def leneen loolu noonu. Waaw, la preuve, Yékini li muy wax dëgg la. Fadam bu jékki-jékkee wax, peut-être xamul fu Yékini di waxee.
Man moom waxuma pour Fadam war a.
Wala keneen ak keneen, waaw.
Mais xam nga lan laay wax.
Waaw.
Dama ne promoteur bu nekk da ngaa am sa waxkat.
Waaw.
Di ko wéef mu lay waxal.
Waaw.
Mais kuy wax làmb ba pare maas, est-ce que xam nga làmb soo gisee nit naan la bu bëree wetu ndeyjoor, bu dugalee loxo bi côté bii la jekkoo côté bële, est-ce que xam nga pour lan la? Bañ ku leen vaar. Chronique la. Ki nga jàpp ni mooy favori, waxal ni man lii laa gis pare. Football sax dañuy def lool, dañuy ñëw ni équipe nangam moo ëpp doole. Loolu day am ci làmb. Mbër mun na bëre nga jox ko favori, mun na bëre nga bañ ko jox favori, bu paree du ko jàppee dara. Mais yooyu yëpp naa feq la, kenn xamul ñu ci bëri bu ñuy chronique, xamoo kuñ paar, xamoo kuñ jox dëgg, xamoo kuñ joxul dëgg. Loolu du ma si fekk. Man na man su may chronique dama ñëw wax la ma gëm maa chaque jour dama naan la diw mii laa yaakaar ni bu ñëwee, bu arbitre soufflé mu def lii, bu bëre bi passé mu demee noonu ma xam ne noonu la, bu demeewul noonu ma xam ne noonu la, ñu xam ne yow li ngay wax lenn la. Mais ñoom li ñuy wax lépp xàmmee woo ci kenn kuy wax. Tey xoolal Zallo li muy wax ni mu setee. Zallo ci plateau ba Bécaye Mbaye lu set wecc lay wax, parce que li muy wax da koo xam. Yékini tamit li muy wax da koo xam ne Yékini ay conseil lay joxe, mais xasagu ci doomu aadama. Te actuellement nii dañoo waroon a toll ci képp ko xam ne Yékini def nga ñëw jox ñu ko, ñu bind ko livre. Mais waruñoo toll ci fekk Yékini mu def li mu def ba pare ay nit di ko xalab di ko xas, du yoon.
Mais loolu ma ci métti ah, parce que kàddu Yékini waroon na doon loo xam ne ça va servir de leçon, mooy nit mun ko jël jàng ko jëriñu ko, parce que monde de la lutte sénégalaise dafa commencé yàqu, parce que clan yi am na, coow lu bëri na, yenn détails yi am na, te lépp mu ngi sukkandiku ci lu yàq làmb.
Non, xam nga tamit lan moo gën a yàq làmb?
Waaw.
Làmb bu musaan am, yéen journalistes yi lañ daan woo teg mbër bi ngeen questionné.
Waaw.
Mais léegi da ngay gis comme ku xam ne nii.
Ay chroniqueur la ñuy teg.
Da ngay gis.
C'est malheureux,
promoteur boo xam
mais ñenn ci ay promoteurs yee ko def. Dañuy teg ñaari chroniqueur wala benn promoteur taxaw ne la dañ léegi, te xamuñ ne journalistes yi sax commencé nañ comprendre stratégie yooyu.
Waaw, léegi da ngay Da ngay gis promoteur boo xam ne day tëgg làmbam, tànn ñaari nit ñett ñu waxal ko lépp.
Malheureusement.
Yéen bu ñu leen woo pour ngeen laaj mbër bi, kon da ngay gis ni dafa tànn ñooñu pour ñu waxal ko lu ko neex, mais tànnu leen pour ñu laaj mbër bi li ñu war a laaj. Comprendre nga li mu la wax? Ba pare combat yi ñoom ñoo koy créer, force ko askan bi tëgg ko, xam nga nekk ci seeni affaire. Mais bu njëkk ba mbër da daan toog comme Yékini wala comme Balla Gaye, ñu teg journaliste yëpp di lim seeni, di lim télé yi, seeni journaliste di génn di laaj. Mais ba ñu tegee ñetti nit ñu yayoo laaj bi rek, mel ni ñoo xam lépp, booba la làmb yàqu.
Commencé na yàqu. War na dox nga dëgg luy waral tamit yaa yàqu-yàqu làmb ma ngi feeñ ci ay combat. Parce que Demba Ndiaye lañ gis benn affiche boo xam ne commencé na partage kaay, commencé woon nañ ko partagé, mooy diggante.